Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, CAN 2015, Sénégal ak Algérie na la jàkkaarloo tey ji ci ngoon ca Malabo lay doon. Mu nekk seen jongante bu mujj ci poule bi, nekk itam match bu décisif. Ñu ne sunu gaynde yi faaw ñu am ndam wala ñu am match nul ngir ñu dem quart de finale. Lu ci mën a am, daañu dem ca Malabo fekki fa suñu ndaw Cheikh Tidiane Diawo. Ateb Karim Wade AHS tey ji itam boolewaat nañ ko ca waxtaan wa. Karim Wade ak Boba Pape Mamadou Pouye ak Ibrahima Khalil Bourgi, ki fi nekkoon chef comptable bu bërëb boobile, gën na leen dugal. Lu jëm ci wotop Dakar Dem Dikk boobu ñu taaloon, Cheikh Ahmadou Bamba Ba, baayam nekk kàngam ci Parti démocratique sénégalais, moom fii ak simili nee ñu dina jàkkaarloo ak doyen des juges d'instruction. Ana lan moo ko waral? Démb dafa amoon loolu ñu naan retour parquet. Beneen naataangoom bi nga xamante ne si itam ma nga ca UJTL di Victor Diouf, moom it fi mu ne nii kenn gisu ko. Lu jëm ci gëstu bés bi soxal wàllu koom, tey ñu wax ci njaayum pièces détachées ak jafe-jafe ya mu jur. Bokk na ci lu jëm ci taxi yi, luwaasu makkaan yi ni jaayee ak daamar yu bees yi nu indi ci dëkk bi. Loolu yëpp ay ponk la yu dira di saaf Prera nara faram fàccee ponk yi. Mbokk yi, dañ ciy teg li ci yéenikaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, taxir lu leen ñu yaatal ko. Dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi, ñu dooree ko ak CAN 2015. Cheikh Tidiane Diawo nekk ci ligne bi. Cheikh Tidiane di àddoo ca Malabo, foofee nag la mbir yi nar a am diggante Sénégal ak Algérie. Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Faty Dieng.
Mu ngoog, Cheikh Tidiane Diawo, fi mu ne nii yaa ngi ca Malabo, jongante ba nag fii ak waxtu yu néew rek Sénégal ak Algérie. Ñu ne nag match bu décisif la, waxtu yu mujj yi laata jongante bi, nu leen ko dundee ak sunu gaynde yi?
Waaw Faty Dieng, ni nga ko waxee, 5 waxtu daanaka moom moo des ci coup d'envoi match bi nar a am ci diggante Sénégal ak Algérie. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñu ngi ci stade bi fii fi nekk nag, ñu ngi defar fii réglage yu mujj yi pelouse bi nga xamee ni boobu ba léegi ñu ngi koy tudd pelouse par exemple fële ci Mongomo, pelouse bu bon dafa nekkoon, waaye fii nii moom mën naa la wax ni match bi dinañu ko amal ci gazon bu baax a baax, wane ni tey daal équipe bi bëgg a football daal di nga football. Suñu gaynde yi nag, dégg nañ ci entraîneur bi démb ak capitaine bi di Bouna Coundoul, ñoom daal nee nañu moral bi baax na fi nekk nii, donte position bi ñu nekk sax jàpp nañu position bi baaxul, ndaxte match nul rek la Sénégal di wut pour qualifier, waaye ñoom daal nee nañu loolu fas yéene woon ci sukkandiku, dinañ def seen kéem kattan ngir gagner match bi ci seen diggante ak Algérie. Waaye du yomb parce que Algérie tamit ñoom ci position bu délicate la ñu nekk, faw ñu am ndam pour mën a yaakaar continuer seen yoon ci Coupe d'Afrique bi. Ñoom nga xamee ni ñu bari dañ leen di jàppee woon ni ñoom ñooy favori compétition bi, waaye ginnaaw bi ñu joué deux journées daal, benn victoire la ñu am, te victoire boobu sax xawul woon convaincante bu baax, ndaxte jour boobu Afrique du Sud moom leen mënoon ci match bi, waaye ñoom ñoo mujj woon gagné. Te Algérie tamit seen buteur bi mag bi di Islam Slimani du bokk ci match bi, dafa forfait. Loolu nag di nouvelle bu bon ci ñoom, waaye daal Christian Gourcuff yaakaar na ni ci effectif am am na ay joueurs yoo xam ne ni war nañu mën a déstabiliser Sénégal, ku ci mel ni Brahimi ak Feghouli. Waaye daal Fatou Dieng, yooyu yëpp dinañu ci xam dara fii ak 5 waxtu daal, dinañ xam ñaari équipe yi nan la ñuy tëddee, nan la ñuy nar a duggee ci match bi. Sénégal, comme niñ ko waxee, benn poñ lay wut pour qualifier, waaye objectif am moom mooy gagner match bi, jël premier ci poule C bi nga xam ne ni ñëpp moom la ñu jàpp ni moom mooy poule de la mort.
Ñu ngi ci poule de la mort, waaye nag ku ne jongante bi ak waajtaay, wax lu jëm ci wàllu composition. Fi mu ne nii, boo ñu doon wax, ndax xam nga ñan ñoom ñooy naka nekk 11 de départ sunu gaynde yi?
Waaw Fatou Dieng, xam nga Alain Giresse moom, je pense que léegi moom loolu moom bokk na ci li gën a doon forum pour nga natt 11 de départ am, lu jafe-jafe lay doon, parce que entraînement déjà sax 15 minutes lañ lay may entraînement veille de match nga teew ko, te entraînement 15 minutes yooyu ñu lay may Joueurs yi ci échauffement nga leen di gis ñu nekk, du ñu commencé sax opposition bi. Suñu commencé seen entraînement, yéen ñëpp la ñuy génne, ñu làqatu def li ñuy def. Te ci reste gis nañ ni match njëkk bi andi woon na cinq changements ci 11 de départ am, waaye match bu tey bi équipe bu ñuy gën a xaar daal, xam équipe bu gën a jege équipe bi nga xamee ni moom moo débuté woon contre Ghana, waaye excepté Sadio Mané. Xam nga Sadio Mané premier match contre Ghana dafa forfait woon, joué woon ndax dafa yoroon gaañu gaañu, mais comme que léegi wér na ba joué na premier match am contre Afrique du Sud, certainement ñi ngi koy xaar mu titulaire tey jii ci bopp ak Sénégal, moom ak Mame Birame Diouf. Système trois défenseurs yi tamit ñi ngi xalaat ndax Alain Giresse dina ko andiwaat wala déet. Lu mën a nekk la, maanaam Pape Djilé Badji, Kara Mbodj ak Lamine Sané, ndaxte su ngeen fàttali ko Sénégal ci muy football ak Égypte ci éliminatoire yi, benn poñ la doon ci foofu ca Caire, te ci ba léegi ci même configuration bi la ñu nekk. Fii tamit Sénégal di wut benn poñ, te jour boobu Sénégal ñetti défenseur la footballé woon ci axe bi. Tey tamit ñuy xaarandi lu mel noonu, ak tamit retour Stéphane Badji ak Pape Souaré tamit lu bari ñu koy xaaraat tey jii, ak Cheikhou Kouyaté tamit ci milieu terrain bu Sénégal. Waaye daal comme ni ñu ko waxee rek, Alain Giresse moom souvent da nga koy xaar fii mu dem fële fa dem.
Tidiane Diawo, duñ la bàyyi laaj bu mujj bi. Xam nga ku ne jongante bi nag, gis dayo bi ni mu toll, lu jëm ci wàllu mobilisation, ana doomu Sénégal yi Guinée équatoriale yi, fañ leen toll ci seen mobilisation tey fas yéene teew ca Malabo?
Waaw Papi, mobilisation bi nag démb doxantu nañ ci dëkk bi, gis nañ sénégalais yi fi nekk. Ñoom daal nee nañu daal ba ñu defee tirage au sort ba léegi ñu ngi liggéey ci ñu ñuy fexe ba mobiliser sénégalais yi nekk fii. Bon, en tout cas daal ñoom daal nee nañu dinañ mobiliser wu, dinañ ñëw jàppale gaynde yi, waaye ragal naa nag mu bañ a mel ni comme fële ca Mongomo, parce que Mongomo moom moo xawoon a gën a accessible, parce que da ngay gis ay sénégalais yu jóge woon Bata yor seen bus daw ba Mongomo. Xam nga ni rek mu ngi mel ni Dakar Saint-Louis, facilement nga def trajet bi ñëw Mongomo. Mais fii nag Malabo dafa nekk bërëb boo xam ne nii dafa xaw a enclavé, île la. Souvent avion moo lay andi Malabo wala nga jël ferry bi, te ferry bi dina passé presque benn jour ci yoon bi. Xam naa dina xaw a wàññi tuuti mobilisation, waaye nag ñi fi nekk fii ci Malabo ñoom daal nee nañu daal dinañ def seen kéem kattan ba nga xam ne ni gaynde Sénégal bi ñu wéet fii ci stade bi.
Cheikh Tidiane Diawo, ñu koy jaajëfal. Desandi ak moom Algérie Sénégal, jongante boobile ñëpp di ko xaar. Sunu sélectionneur national Alain Giresse mi tàggat sunu gaynde yi, ci point de presse bu mu séq ak kay tàggat Fennec yu Algérie, wax na mbëbëtam ci bile jongante, waaye it la muy xaar ci gaynde yi. Moom Alain Giresse nee na nul baax na, dina tax ñu dem ci quart de finale bi, waaye bu sañoon sunu gaynde yi am ndam. Dañ ci des ba tey ak sunu ndaw ci yooyu le diwaan, Cheikh Tidiane Diawo, Mor Xarma.
Après, c'est les circonstances du match qui font que ça se concrétise ou pas.
Côté Algérie, bëgguñu benn yoon teg seen bopp pression. Mbubbu favori bi ñu leen solal ma ngay commencé di diis ci ñoom.
Pas fondamentalement dans le travail au quotidien. Après, nous, ce qu'on aspire, c'est de montrer un meilleur visage que ce qu'on a fait dans les deux précédents matchs.
Ñun de teguñu suñu bopp pression ci suñu liggéey bés bu ne. Def nañu fi ay match yu baax, surtout match yu ñu footballoon ci éliminatoire yi ci sunu dëkk. Li ñu football ci CAN bi nag xeeb nañu ko, loolu kese mooy sunu pression. Bëgg nañu def lu ko gën. Commentaire yi bari nañu, waaye loolu soxaluñu. Li ñu soxal mooy football lu mën a tax ñu jot sunu ambition.
De faire une compétition qui corresponde aussi à nos ambitions.
Gaynde yu Sénégal ak Fennec yu Algérie joxante rendez-vous ci talaata ji ci affiche boo xam ne ku ci ñàkk andil sa bopp jafe-jafe.
Ñu lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci diwaanu Guinée équatoriale. Keneen ci suñuy ndaw, Boubacar Kambel Dieng, laata muy jóge Mongomo ba mu nekkoon, doxantu na ca biir gox ba, tase ak doomu Sénégal ya fa nekk. Ñu bëri ca ñoom ñu ngay door waar, terewul ñuy rëccu jafe-jafe neen la ñuy dund. Ñu ne sax bu nu sañoon fii la ñuy toog. Dañ ci ànd ak reportage yu Boubacar Kambel Dieng.
Tey jii bare na lool ay ndaw doomu Afrique jaay seen bakkan, jël oto jaar ci ay dëkku Afrique yu bare bare, def ay junne junney kilomètre Pour dugg ci Guinée équatoriale, yaakaar ni foofu bu ñu fa demee lañ doon dund seen dëkk dina deñ, waaye ñu ci ëpp safaan ba la ñu gis.
Dama jóge Sénégal, ma ñëw Mali, Burkina, Bénin, Nigéria, Cameroun, après ma dugg fii nii. 3 semaines. 500 000 la dépensé pour ma ñëw fii nii. Oto laay jël.
Bu ñu agsee ci dëkku président Teodoro Obiang Nguema, foofu la jafe-jafe yi di commencer pour ñoom.
Je ne peux pas mentir, en laissant le pays.
Duma la nëbbu, bi ñuy ñëw fii dañu yaakaaroon ni yëf yi dana nooy trop, waaye fii dund bi sax moo gën a métti bi ñu amoon ci Cameroun.
Pour dire vrai, je regrette vraiment, mais je suis déjà à l'étranger.
Nëbbu, bi ñuy ñëw fii dañu yaakaaroon ni yëf yi dana nooy trop, waaye fii dund bi sax moo gën a métti bi ñu amoon ci Cameroun. Liggéey yu yomb yu ñuy def fii te amul koppar bu bare mooy liggéeyu tabax bi, chantier yi. Boo nekkee fii beneen doomu réew, pour liggéey ci société yi jafe na trop. Ñu ngi koy rëcc bu baax a baax.
Bien-être, tout, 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 tout. Mais arrivé ici, c'est pas facile, c'est pas facile.
Bon, xam ne ñii ci dëkku jàmbur la ñu nekk, waaw, fokk ñu takk suñu biir, loolu moo tax mu metti trop ci ñun.
Déjà que nous sommes à l'étranger, on doit boxer, on doit boxer dur, dur et surtout dur.
Pour am place bi ñuy wut ci société bi ci Guinée équatoriale jafe na lool pour ndawu Afrique yi lee ñu am place ba ñu yaakaaroon ci société Guinée équatoriale, ndaxte amuñu ay kayit yu leen ko may.
Fii nii liggéey yombul fii nii de. Ah, dafa jafe-jafe quoi. Liggéey dafa jafe-jafe. Si amul métier liggéey doo am liggéey bu baax.
Ndaw yu nu waxtaanal yépp fi ñu toll nii nag ñi ngi rëccu bu baax a baax. Nee nañ nag tey bu doon démb dootuñu ko defaat, ndaxte fi ñu toll nii Guinée équatoriale jafe na trop pour ndaw yeneen doomu Afrique ya fa dem di wut liggéey te amuñu kayit wala amuñu métier.
Kër Kambel Dieng, ñu lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci kaan bi, wax lu jëm ci ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy bokk, ñu naan leen frère de sang, ñu daal di bokk benn équipe bu ñuy footballé. Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram rafetlu wuñu lu ñu mel. Ñu ne ñu léeg-léeg mbir mi yàqaas lëf ci liggéey bi, ñeneen moom na yàqu ci dara bu fekkee ni football rek moom moo la tax a jóg. Dañ ci ànd ak gëstu Pape Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy.
Sélectionné ay mag ak rakk ci équipe nekkul lu bees. Mu ñu nemmeeku ci mag ak rakk ay yu nekk ca Ghana, Yatabare yu Mali wala Sané yu Sénégal. Li ni mel nag mi ngi door di jur coow. Ñi yëngu ci wàllum football ne du guleet ñu koy gis, te loolu jurul benn yoon gàllankoor ci football bi.
Je me souviens des frères Diaw qui te bokkuñu woon sax club, kii Foyer la nekk, kii Espoir Dakar, c'est Kalidou et Alioune Diaw. Dans le jeu du ci feeñ parce que duñ fa nekk di wutante. D'ailleurs rare sax nga gis leen ñu nekk ci comportement yi ñu war di daje dans le collectif.
Vraiment ñaar ñu bokk day bay, vraiment seen relation du football bi moo koy yàq wala moo koy defar. Ah, te bu ñu amuloon talent bi ñu am, kenn du leen jël.
Chroniqueur bi di Abdoulaye Diaw ak entraîneur bi di Chita ñoom di jox ay conseils entraîneurs yi suñu amatee ay mag ak rakk seeni équipe.
Léegi entraîneur bi loolu daf koy surveiller, daf ci veiller. Buñ dee frère da nga koy surveiller, entraîneur bi daf ko war surveiller. Il est préférable buñ dee frère ñu bañ bokk néeg.
Moom war naa xam avant muy andi ñii bu ñu ñëwee fii, est-ce que li ma soxla danañ ma ko defal wala duñ ma ko defal. Bu demee nag ba jël leen andi leen, peut-être mu gis loo xam ne du ci loolu, mais moom na jël ay responsabilités.
Joueurs yooyu di ay mag ak rakk te bokk benn équipe, chroniqueur bi ne war nañu fexe ci seen comportement kenn du leen mën a ŋàññ.
Bu fekkee dañuy cherchante baaxul. Wax naa tout à l'heure ni bu ñuy cherchante, entraîneur bi daf leen war woo toog waxtaan ak ñoom.
CAN 2015 bi am na lu yees ndax ay mag ak rakk bëri nañu lool ci équipe yi yu ci mel ni Côte d'Ivoire, Cameroun, Sénégal, Mali, Burkina Faso ak Ghana. Waaye mag ak rakk yi nekk ci équipe bu Burkina Faso bi ñoom jàpp nañ ne seen ñàkk ànd ak seeni naataango moo waral ba seen équipe bi sax ñu toogloo leen toogloo bu gaaw bile.
Pape Ndéri Fall, sant nañu la. Ñu yegsi ci seen rubrique CAN 2. Fatou Kiné Dem doxantu ba Soumbédioune, ñamu fa fekk la ñu wax ci tàggat yaram léeg-léeg mu xoromu loolu ci mën a am moom. Ñenn ca ñoom ñu ngay jéem a wéy di suivre CAN bile, ñeneen ñi ne dunduñu ko benn yoon. Dañ ci ànd ak gëstu bi.
Donte xamul dara ci kaan bi, teewul Marème Sall ànd ak sunu gaynde yi.
Équipe bu bees bi moom xaw ma seen tur yi moom.
Tidiane Lo Kasaalika. Seetaanoo?
Seetaanu ma ko nag.
Lu tax?
Ah, dama amul jotam, moo tax maa ngi ci liggéey bi.
Maanaam jotum lan nga am?
Jaay rek.
Jaay jën.
Ut xaalis.
Napp li mu bëgg. Mënuma cee wax turu kenn sax.
Ah.
Yow mi mbaa xam nga ci kenn?
Kan man?
Ah, xam naa ñi ma ci xam bëriwul de, wante nag xam naa ne ñëpp baax.
Waaw, léegi wax ma ñoo ci xam. Yow mii daa mel ne xamoo ci kenn de.
Kan man xanaa fii daal moom laa gën a xam.
Fii fan?
Si géej gi Soumbédioune.
Ute lool ak Matar Ndiaye, bu dee as tuut dana bàyyi liggéeyam ngir seetaan sunu gaynde yi. Léegi bu fekkente ne match bi tombeek géej gi am jën yooyu ngeen war a kii, nu ngeen koy def?
Non, dañuy sacrifier jën yi. Ñun Sénégal moo ñu gënal lépp, suñu équipe nationale moo ñu gënal ay milliards. Waaw, dañ ko fay bàyyi dem seetaan match bi waaw.
Waxaat ma ni nga ko waxee dafa neex, dañuy sacrifier jën yi.
Coof wa waraañ jarañ ko ci coof lépp la ñuy sacrifice tegee ko ne dem seetaan match bi, xam ne suba am na.
Cheikh Seck, góolu Sénégal ba woon ci jamonoy 86, du ko mës a fàtte. Cheikh Seck war a ñëwaat. Xam nga Cheikh Seck ma may wax jamonoy Bokande. Waa nee nañ dina ñëw, dinañ ko may 5 minutes yoo xamante ni mooy nekk góol bi 5 minutes yu njëkk yi. Noo ko gisee?
Yoon la, parce que c'est que jàmbaar la, dafa liggéeyal équipe nationale lu bari ba liggéeyal Médina fii, kon daanaan la, am na droit ñëw, xam nga ñu may ko somme yooyu mu góolu.
Mais yaakaaroon ni buñ ko mayee somme tamit jëm na mag de, est-ce que du biiti du bii du dugg?
Ban bi mooy dugg? Sama booy yi ma gis nii, non, ñii di ay ndaanaan. Yow sama défense blindé la, milieu terrain blindé la. Waaw, fa yàllaaw rek dañuy am ndam si kàttanu yàlla.
Fatou Kiné Dem, ñu lay sant di la gërëm. Ñu dem ci ëttu attekaay bi ci Ndakaaru. Ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, atteb Karim Wade ma ngay wéy, donte fan yi yëpp teewul ak ñi koy layool. Adia moom ma nga fa teew. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Dieng.
Alors mu mel ni wàllu AHS delloo seeti na ak tey jii seen ancien chef comptable la mu fa sulli ci ay mbóot.
Waaw, kii di ancien comptable bi nekkoon ci AHS moom lañ doon déglu, mu tudd Ndiaye Samb. Laata loolu nag, kii di Mamadou Lamine Gueye di njiitu société buy yëngu ci wàllu assistance ci biir aéroport lañ doon déglu fu mu nekk nii. Moom nag nekk na koo xamante ni bi ñu libéraliser assistance bi ci aéroport, dafa daal di dugal ay këyitam ngir bokk. Ñu daal di ko xamal ni nag moom mënul bokk ndax këyitam yi motul. Mu gis ni nag jaay doole lañ ko bëgg a def. Booba nag kii di Mamadou Seck nekkoon ministre des infrastructures moo ko xamaloon. Wante bu travailleurs yi demee bay nekk dañuy dem grève, ci lañ ko woowaat ci guddi gi ngir jox ko agrément bi, ndaxte moom nee na yëgoon na ni am na ñu nekk ci ginnaaw te am ay sociétés yi nga xamante ni dañu bëgg a bokk ci assistance su aéroport bi. Mu daal di ci tuumaal nag ki nga xamante ni moom Karim Wade, ndaxte nee na doon na dëgg turam yu bëri ci biir aéroport bi. Ci loolu nag nee na dossier boobu moo waral mbir mi yéex. Nee na daal ci dossier boobu amul lu mu ci dund rek lu dul ay li nga xamante ni jaay doole lañ ko ci woon. Laata loolu nag, kii di Ndiaye Samb bi ñu doon jone ak àttekat yi, moom nekkoon na comptable AHS. Lu mu xamal rek ci ay tontom mooy que ni société bii di AHS, kii di Bibo Bourgi, Mamadou Pouye, Pierre Agboba ak Karim Bourgi ñoo nekk actionnaires yi, te ñoom ñooy tamit bénéficiaires économiques yi. Ndiaye Samb xamal ni laata loolu AHS, laata muy dugg ci biir AHS ci atum 2003 ci weeru août, amul dara lu jaaroon yoon liñ doon def. Daawuñu woon fay impôt, daaw amuñu woon benn këyit buy firndeel ni def nañu ay dépenses. Ci këyitu yi taxawal société bi tamit dara nekk fa woon. Nee na nag bi mu ñëwee ci biir AHS, ci loolu yëpp ci la dàkkee. Te nee na AHS kii di Bibo Bourgi moo ko fa indi woon, moo ko présenté kii di Mamadou Pouye. Maître El Hadj Diouf nag di layal partie civile bi, nekk tamit avocat bi AHS jël léegi te mu nekk ci administration provisoire, laaj na ko ndax yoon la ñu gis benn commissaire au compte ak kenn nekk comptable, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ndey ak baay ci benn société. Kii di témoin bi nag lu mu ci indi ay tontu, nee na moom loolu dafa yàgg ci Sénégal. Mu daal di joxe exemple Macky Sall ak Aliou Sall, ne Macky Sall di président de la République, Aliou Sall nekk njiitu AMS. Ci le président tribunal bi nag daal di ko delloo à la raison, di ko ne rek nañu yemale fii wax ji te buñ ci génn, buñ ko génn ci procès bi. Ci maître El Hadj Diouf nag ci la ne léegi lu mu gis tamit ndax AHS doon na def ay bénéfice, nee na moom gisu ci benn bénéfice. Lu mu gis rek mooy que ni ay perte kese la doon. Te xam nga maître El Hadj Diouf comme moom mooy avocat bi layal AHS bu nekk ci administration provisoire, nee na lu toll ci 400 millions weer bu nekk kii di AHS dina ko def. Nee na daal moom lu mu tuumaal ni que kii di nekkoon agent comptable bi tamit daaw woon jaarale yoon mbir mi. Ci mbir mi nag, ci procès bi tey jii nag, Karim Wade teewul, défense am bi tamit teewul, public bi tamit taxukaa bëri noonu yëpp. Xëy na bu ñu ajandee audience bi léegi dinañu xam ni audience bi nar a tàmbaliwaatee, ndax dina tàmbaliwaat 14h30 wala li ñu mel, Faty Dieng.
Talla, ñu lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak yoonal ak waa Parti démocratique sénégalais. Kenn ca ndawi UJTL, Cheikh Ahmadou Bamba Ba, moom ma nga ca kaaf ba jamono ji ñuy àddoo, ndax retour parquet la amoon. Di fàttali ne nag moom dañu kaa tuumaal ci taal benn ci wotoy Dakar Dem Dikk yooyu le. Moom nag baayam kàngam la ci Parti démocratique sénégalais. Beneen naataangoo mbokk ci UJTL, Victor Diouf, fi mu ne nii kenn gisu ko. Moo ne day ñu ngi koy tudd ci mbir ma itam, yoon di ko woolu. Ñu des ba tey ci waa Parti démocratique sénégalais, jafe-jafe yooyee tax ñu ne dinañu amal ay ñaxtu yu bëri. Ñaar ya ay dox lay doon, benn ba nekk toogaanu ñaxtu. Bu nu sukkandikoo ci maître Amadou Sall ASER, moom ñi ngi woo ñëpp li ñuy ñaawlu seen ndaw yooyee ñuy xoqatal, ndax moom xoqatal la ko tuddee ak jafe-jafe yi askanu Sénégal di dund. Dañu koy teewlu, moom mu bokk ci Parti démocratique sénégalais. Ay naataangoom ñoo fa nekkoon ba mu ko yëkkati. Mi ngi ko dénk Ibrahima Kane ak Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
Àllarba dañuy organiser marche. Àllarba bi ñëw, bërki su gannaaw ëllëg. Ajjuma ñu def meeting, samedi ñu def sitting. Te ñuy ñaan président Ablaye Wade, su mënul ñëw ajjuma, mu fekkee suñu meetingu samedi bi. La tax ñu def ko nag mooy ni ma ko waxee, luy jot jot na. Li jot mooy ñu xeex pour suñu démocratie gën a yaatu. Bara Gaye la ñu jàppoon ci jeunes yi, Bara Gaye génn na, bëgg nañu nag léegi jàppaat ñeneen. Gis nga xale bi ñu jàpp, dóor nañ ko, toroxal nañ ko lu nekk pour mu ne Toussaint Manga moo ko yebal. Xale bi bañ. Léegi puisque jotuñu Toussaint Manga, nee nañu rek léegi puisque jotuñu ko, dinañu jéem a jot ki yore étudiants yi, muy Victor Diouf. Victor a ngi nii, du daw, dina demal boppam. Su ëllëgee incha Allah, moom ci boppam dina dem ci juge bi nekk: maa ngi nii, man ngeen doon seet, maa ngi nii.
Ñu wax ci leneen, dem ci biir réew mi. Gora Khouma muy sàkku ci nguurug Sénégal ñu daal di tabax ab voie de détournement, taxawal yoon woowile. Ci gis-gisam moom moo gën ñuy taxawal ab pont ci fleuve bu Gambie ca Banjul ak Dakar xaatim convention bi yëngu ci lu ni mel. Gora Khouma, kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci tukki nemmeeku bi mu amaloon ci diwaanu Ziguinchor. Ba mu yeggee ci diwaan ba, suñu ndaw Boubacar Diassi moo taataan ay kàddoom.
Président Diouf def na benn signature bu ma fekkee ak nguur ak Gambie pour ñu defar pont bi na saxaay. Jamono président Wade, ñaari signature ci wàllu pont bi. Abdoulaye Wade dem na te pont amut. Président Macky benn signature gun te dara amul kut. Dama wax ne nit da ngay gëm sa bopp. Casamance ni mel, lii am fulla ji fayda mooy defar yoonu contournement bi, def ko ñaari xàll, li tubaab di wax deux fois deux voies, nga xam ne 24 heures sur 24, moo xam da nga fay bëgg a dugg, moo xam da nga fay bëgg a génn, mën nga fay génn dem te kenn du la gàllan am benn gàllankoor. Mais tant que ñu ngi jël suñu yaakaar këpp ko ci Gambie, saay bu neexee Gambie jafe-jafe dafay ñëw. Bac li fi am duy bac. Bac boo demee yeneen réew yi nga gis bac, nga xam ne lii duy bac, amul sécurité. Te ñëpp maa ngi wax booba léegi faalu wuñ ma. Na gouvernement bi gëm boppam. Casamance war naa tax sax ñu bàyyi tali yëpp ba mën a defar yoonu Casamance bi pour dem ngir dellusi bi mën a gaaw, ndax transport aérien bi ni war a doxee doxee nu, c'est pas la portée de tout le monde. Transport maritime bi noonu, transport ferroviaire amu ko fi. Kon transport routier bi lañ war a jagal ba mu jag ba Casa say sentir na ñoom ñii seen dem ak dikk si amul benn entrave. Man loolu lay conseiller état pour mu def ko, contournement bi la war a defar ba mu baax ni mu war a baaxee, suñu yoon nekku tuuti ci Gambie.
Wenn yoon wu nu xàll mooy bi dox diggante Sénégal ak Guinée te amatul benn jafe-jafe. Frontière ba ñu tëjoon, Sénégal tijji na ko. Doomu Sénégal yi ñu bëri rafetlu li ñu mel. Léeg-léeg sax ne ñu ragal nañu jàngoro jooje mën nañ caa bañ a mucc. Lu ci mën a am moom, dawalkat yi mbégte rek lañ ci gis sàkk ñi nga xam ne ñoom ñooy aji tukki ji jaar ci yoonu suuf wi. Gëstu bi ki nu ko amalal Pape Cheikh Diak lay wuyoo.
Talaata 27 ci weerub janvier ci minuit, nguurub Sénégal fas na yéene ubbiwaat frontière suufam ak Guinée gannaaw bi mu ko tëjee woon ndax feebaru Ebola bi. Commerçant ak chauffeur yi tàmmoon jël yoonu suuf bi di rafetlu li ni mel.
Tijji frontière bi nii, bu fekkoon tey ci minuit Sénégal gi la, fii la Dakar gi la may fekk, tànn bér laay maye sama buntu kër.
Vraiment kontaan naa si, dégg naa ñii ne dañuy ubbi tey frontière bi minuit.
Transporteurs yi di ñu xamal ni ñàkk nañ alal gu bari ndax tëj gi ñu tëjoon frontière yi.
Frontière bi bu mu tëjee ba léegi, vraiment dañoo amoon ay problème si yoon bi quoi. Dem ba frontière Guinée bi embarqué foofu clients yi day indi ay jafe-jafe, yàq xaalis, dépense la quoi.
Frontière bi tëj bi Jusqu'à buntu Firdo rek Linkiri ak mandat douane, li nga fay ñàkk ci xaalis fi mu toll nii, boo fa bëggee ñàkk ay 100 000, ay 150 000, day metti.
Baana baana guinéen bi waroon teewee foire internationale bu Dakar démb la mujj mën dugg Sénégal gannaaw biñ ko bloqué 15 fan ca frontière ba, te moom sax avion la mujj jël.
On a entendu que on va ouvrir la
Dama dégg ne tey la ñuy ubbi frontière yi, moo tax sax ma ñëw Dakar. Sama marchandise yëpp yàqu nañ, avion sax laa mujj jël pour dugg fii ci Sénégal.
On est venu dans l'avion comme ça.
Donte sénégalais yi ñu ngi rafetlu mesure bi, ñu ngi ragal lii di Ebola dellu si ci suñu réew mi.
Su ma sañoon daal, balaa ñu koy ubbi, ñu am mesure, ñu jël ay mesures de sécurité yu wóor bi nga xam ne maladie bi du mun a egg si Sénégal.
Ànd nañ ci, waaye nag ubbi ko rek pour maanaam bëgg jàmm rek, ubbi ko tamit ak lu neex Guinée rek, ba ñu andil nu feebar bi, loolu moom du ñu arrangé te duñ ci ànd.
Nguurub Sénégal mu ngi tëjoon frontière am ak Guinée gannaaw bu benn ndawu Guinée bu amoon feebar bii di Ebola dawoon làqu ci fii ci Sénégal.
Pape Cheikh Diack, ñu dem ci gëstu bi, beneen ponk la ci xibaar yi tey. Comme ñoo aye ñu wax ci njaayum pièces détachées ak it jafe-jafe yi nga xam ne secteur bi mi ngi koy jànkonteel, bokk na ci taxe yi douane gàll ci seenum ndodd, ne ñu mbir mi xajatul ci seeni poos. Beneen jafe-jafe mooy makkaan yenuy jaayee njëg gën cay fay itam léeg-léeg mu metti ci ñoom. Leneen di ponk bu leen soxal, daamari bees yiñ fi indi yooyu les pièces amuñu ko, ba tax na ñoom ñu ngi ci guddi gu bët setagut, naam yaakaar a ngay wéy. Dañ ci ànd ak Adama Gueye ci caméra bi, di sa Prera moo nu defal gëstu bi soxal wàllu koom.
Ay jamono njaayum pièces détachées doxoon lool ci Sénégal, ñi si daan yëngu daan si am ay bénéfices yu takku lool, waaye tey ji secteur bi di dund ay jafe-jafe yu tar.
Détaché bi dafa yàqu léegi. Ñun ñi doon liggéey seer, douane seer na seer boo xam ne ni mënatuñ koo jëriñoo, lañ ci doon am amatuñ ko ci, te secteur formel nañ ñoo boole liggéey bi.
Da nga ci doon fay comme sama frère bi doon la wax sànq, boo ci doon fay 2 millions, léegi ñu lay laaj ay 3 millions 500, 4 millions. Léegi da ngay jaay ba da ngay ñëw indi bagage jaay ba pour nga génn sa frais douane sax.
Yu dox am na yu doxatul, parce que am na yoo xamante ne dafa yàgg.
Beneen problème bu jaaykat yi di jànkonteel aju ci location boutique yi. Commerçant yi jàpp nañ ne seeraayu luyaas bi jéggi na dayoo. Jamono di dox, liggéey bi am lu ko gàllankoor, teewul jaaykat yi am yaakaar ne secteur bi am na avenir. Donte njënd ak njaayum pièces détachées mu ngi wéy di am ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu koom-koom, ñi cay liggéey ñoom ba tey ñu ngi say mën a lijjanti ab dépense.
Di sa Prera, sant nañu la. Yegsi nañ ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Tey la góom di way dëtt mbaam way deret, gaynde njaay mbara wàcc yéeg mbaa wàcc rek. Coupe d'Afrique gay am ci Guinée la Sénégal nañu gaynde Sénégal yi seen benn tànk ma nga ca quart de finale ba. Tey jii 6 heures ci ngoon ca la ñuy dugg baa ñu génn. Le Témoin nañu max boobee ak dund ci aju seenu dund ca Coupe d'Afrique ba, seenu ko ëllëg ca Coupe d'Afrique ba. Tey jii la ñu koy football seen digg ak Algérie. Libération nañu dem quart wala dem dikk rek. Observateur nañu Sénégal Algérie tey jii 6 heures ci ngoon lay doon. Benn poñ rek la gaynde yu soxla, un point c'est tout. Stade yéene kay ne ko doy na leen sëkk, benn poñ di un point dong bu ñu ko amee baax na. Lu mu laadi laadi Pape Kouli Diop ak i gaayam bu ñu amee max nil mën caa génn. Waa sport mel ne ku naan leen def leen farata rek, droit au but. Bu na kundul mi capitaine u gaynde Sénégal yi nañu ci xët mu njëkk journal bi suñuy football la ñuy teg. Alain Giresse mi tegi gayndeem di entraîneur ba, li mu wax démb ba muy janook taskatu xabaar yi moo di ku nekk ci ñoom xam nga li lay xaar. Direct Info ne ko yaa ko teree neex ne maxub tay bi moom sa max la mbaam bu duufee neexi tan neexi tubaab di Abdoul Mbaye, premier ministre Sénégal ba woon ci l'Observateur. Coowal suuf ak terrain moo tax Njaga Njaay bu yéenekaay bi xëyee ko tey ne Rapport bi bawoo ci Inspection générale des finances jëm ci anam yi ñuy doxalee suufum Dakar diggante 2008 ba 2013. Yéen a kaay bi dañu Abdoul Mbaye nga ca biir ne 25 ci weeru août atum 2010 dañu ko faa joxoon benn pàkk boo xam ne mi ngi toll ci 2194 mètres carrés, titre foncier 67 DK, mètre carré bu ca nekk Abdoul Mbaye mi ngi ko jëndee woon 10,002. Loole lépp toll ci 131 millions 640 mille francs CFA. Pàkk ba ma nga fa jano ak palais de justice ba nekk ca corniche ba. La ci am nag moo di dañ ko lotissé waat, jële pàkk bi ci loxoy Abdoul Mbaye jox ko jigéen yoo xam ne seeni boroom kër ay magistrat la ñu yu kawe. Ku ne magistrat ne justice, fan la justice toll ak Karim Wade? La Sénégal nañu Henri Grégoire Diop mi président tribunal bi ma nga yokki jéegoom di accélérer la cadence. Quotidien nañu Karim Wade nawoon fa woon démb bi teewul woon ca tribunal ba, waaye la fa xew démb buy faral di xew ku yóbbu wutal Karim Wade ab néeg ca kaso ba te xam ne génnagul léegi. Ne témoigné mu di Mamadou Seck, di Balla Dieye ak Noël Déconique, du kenn ci ñoom ku ca setal Karim Wade. Sud Quotidien nañu Karim Wade ak gaayam yi mu bokkal AHS ñoom ñëpp la ñu taqal. Enquête nañu AHS googe mboolem lu ci am ne njublang ak i tappale ki jëf yokku njuur feeñ na démb. Démb la ñu ubbi waat frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée. Xibaar baa ngi ci Le Soleil. Journal bi nañu dogal boobee jël nañu ko ba noppi nag jëli matuwaay ngir képp kuy dugg baa ngay génn ñu saytu la. Le Témoin nañu loolee moo am. Ebola bi moo taxaw ñu tëj ko, waaye tijji nañu ko. Tijji leen Walfadjri ñu xooli fa li waa Front Patriotique, Défense République, di waa Parti démocratique sénégalais ak Sénégal di wàcc. Journal bi nañu suba ci àllarba ji ab doxum ñaxtu la ñu fas yéene amal. Bu ñu demee ba 30 fan ci weeru janvier ñu amal ab meeting ca place Obélisque. Ci ëllëg sa nag ñu def fa toogaanu ñaxtu, di toogaanu ñaxtu boo xam ne ci teewaay Abdoulaye Wade lay doon. Yéen a kaay bi nañu borom mbedd mi di Abdoulaye Wade delluwaat na ca mbedd ma. Grand Place nañu Abdoulaye Wade ngay sitting. Njiitu réewum Sénégal ba woon day ñëwaat ci réew mi, sitting ci réew mi ngir fitnaal ki jiite réew mi. Réew mi quotidien nañu kookee jiite réew mi di président Macky Sall jamono ji ma ngay waajal présidentielle yi 2017 yi, te am na xibaar bu ñu jot. La ca nekk moo di présidentielle yi 2017 yooyee bu ñu ca yeggee Aminata Touré la Macky Sall fas yéene def directeur de campagne am. Ñi campagnal mbër mi di Modou Lo ak di ko supporter nañu ànd xooli taxaw seetlu bi sunu lamb def ci moom. Yéen kaay bi la mu xëy di laaj moo di Modou Lo fan la mën a jaar Bombardier ba gësam ko, ne mboolem lu yëkkati ci wàllu lamb Bombardier ko ko ëppale, ne jamono ji nga xam ne Modou Lo 100 kilo la, Bombardier mi ngi toll ci 100 kilo ak 40. Modou Lo 1 mètre 75, Bombardier 1 mètre 90. Modou Lo 9 at kot la def ci lamb ji, kii di Bombardier ba mu tàmbalee bëri ak léegi mat na 20 at. Meneen mbër mu sunu lamb xëyee tey moo di ki yéene kay yëpp amee woon démb, Lac de Guiers 2. Sunu lamb nañu ginnaaw coow li ko toppoon ba ñu jël ko yóbbu ko police ci garde à vue, dañu ko bàyyi ci ëllëg sa mu dem entraînement. Ci biir journal bi mbërum écurie Waalo di Lac de Guiers 2 nañu fa li ñu ma doon waxal dara ci amul, man sama combat bi may wàcc ak gàllaaj yi mu laaj tax na damay moytu sobe, loolee duma ko def. Libération ne ko moo ñeme yàlla te mën a kàcc. Bil journal bi muy moom Lac de Guiers 2 di xale bu jigéen bi ñu ko jàppale woon. Yéene kaay bi nañu la ñu wax enquête kat ya du loole, ne kii di Lac de Guiers 2 ba mu jàkkaarloo enquête kat ya li mu leen xamal moo di xale bu jigéen bi jotuma summi tubéy ji, fermeture bi rek laa dindee. Journal bi nañu te nag demewul noone, ndax alkaati yi bi ñu yegg si ñoo ngi fekk xale bu jigéen bi tubéy ja ma nga ca oom ya. Takk der yi dañu ko photo, jël photo boobee yóbbul procureur. Xale bu jigéen bi Libération nañu jaay na ba la tudd ci EDK ba nekk ca Technopole, foofee lay liggéey. Ba mu demee police ak li mu wax waa police moo di weeru novembre ak léegi maag Lac de Guiers 2 juróomi yoon siim nañu ko suñu mari ŋàññe. Benn bi ci benn kër xaritam boo xam ne mbër la, Sekk la sant, mu nga dëkk ci cité Alioune Sow, foofee la ma ko defee. Jey na ba ne waa police bu weesoo boobee yeneen ñeent yi ci des yépp ci oto lañ ko defee.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safoo bi ak kóolute bi ci rédaction bu Télé Futurs Médias. Dig daje ngoon bu ci Yàlla andee, ñu yendu jàmm. Jaa ngeen jëf ci seen kóolute.